Waaw, li ñu fi dajale lenn kese la. Ñun dañoo dëkk si dëkk bii nii fi nga xam ne mooy Jaleñ. Ñu fiy dund benn situation boo xam ne dafa xaw a métti. Ñu ngi koy dund nag depuis ay années yuy weesu. Mooy canal bi nga xam ne yéen a ngi koy gis.
Na dëgër waay.
Mu nekk canal boo xam ne tey mun nañ wax ne ndox mi nga xam ne moom mooy jóge Kaolack yëpp normalement si canal bi la war a jaar. Parce que canal bi, parce que tey soo xoolee canal bi moom mooy verser ndox mi si kawoon, si géej gi kawoon gi. Donc canal bi dafa nekk canal boo xam ne dafa fatt. Amoon na ay jamono su nawet di jub si day am ñoo xam ne dañuy ñëw wàqil ñu canal bi, tonni mbalit mi. Su ko defee su tawaan suñ toogee 2 fan dinañ mën a génn suñ bunt kër yi toog. Mais 2 at a ngi nii canal bi dafa bouché, maanaam dafa fatt, am ay mbalit ba fees dell, ndox mi mënatul jàll. Taw bu tawee ba pare ñun dañuy toog une semaine duñ mën a toog suñ buntu kër yi. Mu nekk situation boo xam ne bu ñu naqaru la, nekk situation boo xam ne métti bu métti lool lool boo xam ne ñu ngi koy dund. Te soo xoolee fii koñ bi ay mag ñoo fi dëkk ak ay xale, ñoom ñoo ci ëpp ñu fi dëkk. Soo xoolee aussi ay daara bëri nañ fi, ay daara moderne. Te ay daara moom fu ñu ne daara rek ñu wax ay ndongo daara, ay xale yu ndaw yu sàkku xam-xam. Donc luñ ciy wax rek, luñ ci bëgg mooy tey dañuy interpeller tey état bu Sénégal, waaye dañuy njëkkee ki nga xam ne tey moom moo jiite Kaolack, ki nga xam ne tey mooy maire Kaolack nekk Serigne Mboup. Liñ koy xamal ñun waa Jaleñ lenn la, tey bañ ko falee priorité am war lu mu waroon nekk mooy tey nawet bi nga xam ne dafa jub si. Mais tey ñun lu ñu gën a jaaxal, ñun dañoo gis gars yi jël priorité di defar ay tey salle di ci def ay millions. Loolu dadul yoon. Li nga xam ne tey mooy yoon mooy dañ la fal nawet jub si, li nga war a concentré mooy si nawet boobu noonu. Population bi tey ñu mun a nekk dans des très bonnes conditions. Mais ñun lu ñuy wax rek mooy suñ paree si municipalité bi nga xam ne ba fi nekk, dañuy interpeller tamit état bu Sénégal, parce que lii canal bii du canal bu ndaw. Liggéey bu ndaw defaru ko. Kon donc état bu Sénégal aussi dañ leen di interpeller directement, di interpeller aussi le ministre de l'urbanisme Abdoulaye Sow mi nga xam ne tey moo yor wàllum assainissement. Di wax ne tey canal bi nga xam ne moo nekk Jaleñ fii nii sonal nañu. Dégg nañ nag ay lancement travaux yooyu noonu, mais mbir mi dafa yéex. Ñun mënuñu ko xaar. Parce que tey suñ fi toogee ren météo nee na ndox mi dina bëri. Ñun suñ fi toogee daaw am na ñoo xam ne dañoo naroon génn dem loué ji feneen. Kon donc ren forcément su tawee ñun dañuy génn. Léegi nag balaa ñuy yegg foofu, ñun ñoo ngi artu ñi nga xam ne ñoom nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy municipalité bi pour ñu jàppale ñu. Parce que aussi ñun tamit si dëkk bi lañ dëkk, si dëkk bi la ñu dëkk, nekk ay citoyen di fay impôt ni ñëpp. Donc état bu Sénégal ak mairie bu Kaolack liñ leen di wax mooy ñun waa Jaleñ sunu canal bi bëgg nañ ñu wàqil ñu ko balaa nawet bi di ñëw, ñu tonnil ñu mbalit mi fi nekk yëpp. Su ko defee ñu tuuri ko, su ko defee ñun ñu mun a am jàmm comme ñëpp. Normalement sax loolu moom moo war a am, parce que tey canal bi dañ ko war a liggéey liggéey bu mujj ayib comme nuñ koy liggéeyee yeneen dëkk yi. Mais vu que tey nawet bi dafa nekk lu jàmp, xam nañ ne si diir bu gàtt bi mënuñ fee liggéey canal ba tëj ko. Mais ñun lu ñuy demander dans l'immédiat mooy nañ ñu wàqil canal bi. Xëy na nag nawet bi bu jeexee ñu jublu si liggéeyu canal bi, parce que canal bi suñ ko liggéeyut yaakaar naa ne dañuy sonal seen bopp. Tey xaaxum ba la nga xam ne ñu ngi fay liggéeyee, travaux yi nga xam ne moom moo fa am moom moo ñu lor ñun, parce que ndox mi mu ngi fay évacué wu, su évacué wu su ñëwee fii du mun a jàll, kon suñ kër yi lay dugg. Kon donc loolu mooy problème bi. Liggéey bi nañ ko commencé si commencement bi, commencé ko aussi fu mu jeexee. Su ko defee liggéey bi day daje après mu gën a yomb defar. Mais niñ ko commencé nii instant bi ñun 2 at a ngi nii ñun ñooy dund les conséquences. Lii benn pas bu ñu teg la, mooy suñ premier pas. Li ñuy wax mooy lii nii suñ ci amul satisfaction, buñ demee ba nar a génn ji ëllëg ndox mi sonal ba ñu nar a génn, danañ génn jàkkaarloog ñoom si tali bi. Ñu ngi siy interpeller le gouverneur de la région, ñu ngi siy interpeller le préfet du département. Di wax ne artu nañ, wax nañ fa ñu waree waxee. Suñ toogee lijjantiwuñ li nga xam ne tey mooy suñu problème, ñun bés buñ ci conséquences yi, bés bu ñu bañ ko subiree rek dinañ génn jàmmaarloog ñoom si kaw tali bi.
Nu ñu dundee daa métti lool. Man jéggi canal bii fi lañ dëkk. Ñun xam nga lu ñu gën a yëg coono bi sareeti mbalit yi. Lii lépp sareeti mbalit yi moo ñu ko yóbbee. Man aaye naa ba sonn, xam nga kenn ni mënut a xeex. Maa ko ñuy wax Aliou Diallo ñoo fi ne di xeex. Keroog dama may dem service lu mat 15 sareet jàpp nañ ko fi. Ñu ne ma bu ñu jox, bu ma leen wooxee léegi ñu jox ma kayit numéro.
Bu ma leen wooyee du ma leen jot. Ne leen man de mbaram mbale yaa ngi ñu ngi sotti rek te ñëwuñu, defuñ dara. Ñu ne ma nag dana ñëw, bu ma leen wooyee duñ ñëw. Barke mbedd bu dee ñu indil ñu, xar mu dee ñu indil ñu, fas wu dee ñu indil ñu. Mais jéggi canal daal defuñu ñuy dara. Ñun daal ñun mbaam la ñu teg, mbaam daal la ñu teg, soxlawuñ dara. Luñ ñëw moom la ñu sotti. Coono bi sama sët bi ñuy wax suñ Babacar, turam Yàllaa ko wàññi, lu ñu tur wee diis rek dem na ba nuur ñu seppi ko ci canal bi. Te ñun suñ sët yéen ñoo gën a sonn ndax nawet bi dafa dugg ci biir ñu seppi ko. Tur benn xale bu góor ko seen muy jënd diw jël moo ko tombee mu seppi ko. Woo ñu ne Babacar bi, ma ne ko turu Babacar bi moo ko wallu, waaye kon day lii lépp dafa demoon. Xam nga lu coono la, lu coono la. Ñun bu ñu jàppale woon ci canal bi rek ñu sant Yàlla, ndax suñ borom njaboot moom fu war a ne dafa war a set. Ndax ñun dund bu ñu dundee métti na, lekkutuñ lekk gu baax, naantu naan gu baax. Xam nga salte boo ci nee moom doo wér, da lay yokk coono rek. Moom waaw dañu indi feebar. Hôpital bi ñaari fan ñett ñu dindi hôpital, dem hôpital jënd kii dafa métti. Ordonnance daa métti, te ordonnance xam nga rek jamono ji neexut. Ndax dund bi yokk nañ ko, diwlin gi yokk nañ ko, ceeb bi yokk nañ ko, suukar si yokk, meew bi yokk nañ ko, dara disut. Ay jumbo bi lépp lañ yokk. Sénégal daal métti na moom. Ku toog ñun daal ñu wax Serigne Mboup mu dimbale jàppale ñu. Canal bi daal bu ñu ko wàqalee ñu sant Yàlla ñu suñu borom. Fii lotissé guñ ko, coono bi yëpp booba borom sare yoo xam ne lotissé wuñ ko, fu ñu neex la ñu xëpp. Ñun nag luñ ci man dañoo sonn, tay nañ tey waaw. Buñ ko lotissement bi moom buñ lotissé woon moom man sama bëkkan bi laa ci dugg ci canal bi bu baax, kenn gisut, ñëpp kenn gisut. Suba si jot ñu seppi benn xale, seppi ci ñu seppi benn xale. Xam nga loolu métti na, bu ñu gisut doo dee. Ah cour ah mu ngi di waaw. Babacar mi ñoo ko génne, doom yi am na kii pël Fuuta bii ku dëkkal sërif yéen ko xam dafee gane si woon keroog ñoo ko génne ci canal bi. Buñ ko gisoon day ñun si mbaal mi la ñuy toog, ñu bari ñoo leen si biir na kon dañuy waaw. Xam nga loolu yàgg na, ngeen jàppale ñu si ngir Yàlla ak yonent bi, ñun rek la ñuy ñaan si.